Jërëjëf sëñ Maysa, donc jërëjëf, di kontaan ci auditeurs yeeg internet yi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel ci seen émission, seen journal des faits divers xalaas ci biir RFM 94.0, ànd ak Mamadou Mohamed Ndiaye ak sama boy bi Diagne. Donc di ziaraat ñëpp rek. Ndiaye, maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax.
Maa ngi la koy delloo bu wér, Ababacar, di la wax happy anniversaire.
Thank you, bro.
Dégg naa démb la woon. Wala barki démb. Ndeysaan, ma gis Kumba Thiam def ca lu rëy.
Wallaay.
Muy mami madame Camara. Yàlla na nga ko yàgg a feetu. Dem bay sukkuraat di tëy, xam nga dokk.
Donc mooy?
Xamoo ko de?
Déedéet.
Jaañ moom war na ko xam, mooy li ngeen woy kaan.
Waaw.
Waaw, di sukkuraat di sukkootu. Ñu lay feeteel sa anniversaire.
Amiin yaa rabbal alamin.
Jaañ, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi la fay moom.
Maa ngi nuyu Maysa Ndiaye géwél, doomu Ngoone Ndiaye géwél bi.
Ci Maysa.
Nuyu waa Sénégal, Ababacar, su ma nuyoo ñëpp nag.
Ay Ndiaye, bul nuyoo noonu te doo may ma tàccu sax.
Amoo benn sens. Amoo benn sens, Maysa. Maysa, amoo benn sens.
Ah, da nga bëgg nuyoo rek noonu romb. Maysa Ndiaye géwél, doomi Ngoone Ndiaye, waay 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 waay, am naa tur bu bees waay.
Bat dama ko waxal lu ëpp. Nuyu naa waa Ngaabu également.
Tubarkal, tubarkal.
Maa ngi nuyu waa Ngaabu bu baax a baax. Yàlla na seen jàmm yàgg.
Tubarkal.
Diagne.
Ababacar.
Ci doon ne.
Sant Yàlla bu baax.
Ba lépp ñu dox.
Waaw, tubarkal, gannaaw bu nu yeewoo ndékki bee, tubarkal. Ñun suñu yeewoo am dogu muuru laxasu café ak tuuti beurre rek, tubarkal, su si baax na. Da ci des yëpp amul solo.
Dëgg la de.
Te waaye ci loxo Yàlla rek.
Te nag man Diagne, dafa am lu ma neex ci yow.
Ah.
Mooy sa ndékki gi yëpp sa biir bureau lay xew, nga tëj sa buntu bureau, ndékki, boo paree génn. Liñ ci xam yëpp yaa ñu koy wax.
Non, man sama bureau dama ko tëj.
Waaw.
Sama bureau.
Mais doo génn di woon nit ñi naan kaay leen, maa ngi lekk sama xaalis.
Zapata.
Benn beñe.
Zapata.
Waaw, ak benn mbuusu meew.
Loolu rek, Zapata, Mbay Fall, Papa Dia, gardien yi ak waa direction. Xam nañu bureau.
Ñëpp fa la ñuy ñëw.
Xam nañu heure ndékki bi. Dëgg la, waa direction laa yem rek.
Ñëpp xam nañu heure ndékki.
Xam nañu heure ndékki bi, xam nañu fu la fay xew.
Diagne, am na koo xam ne de.
Waaw.
Benn beñe bu juróom, mbuusu meew, xam nga mbuusu meew amatul.
Waaw.
Mbuusu meew lay indi.
Waaw.
Yor toq café.
Yëng nga affaire Aziz Dabala bi.
Aziz Dabala ban?
Ba xam nga ne mandu daa am solo.
Maa ngi jégalu.
Bari na ñu roñ yóbbu, ñàkk a mandu leen tax a kon Mandu ci ndékki jàmbur daa am solo.
Maa ngi jégalu, maa ngi jégalu, maa ngi jégalu. Nañ dem ci partenaires yi, mais nag Ndiaye, boo paree ci partenaires yi tey.
Waaw.
Dama bëgg nga bàyyi ma ak xalaasu tey yi.
Ma jox la ko.
Da nga may xalaas express.
Waaw, damaa am ay xalaas yoo xam ni moom Ndiaye moom enregistré naa ay
Man am na yu ma la war a laaj tey parce que depuis démb maa ngi koy dégg.
Ah bon?
Am na yu ma la war a laaj.
Waaw, enregistré na, parce que ñun, boo seetloo lu bari, ñun li ñuy xalaas yu bari dañuy xalaas yi xew ci réew mi, parce que li concept xalaas mooy ki indi.
Waaw.
Ñu xalaasal ko, wala fait divers boo xam ne peut-être mu ngi ci place publique bi.
Waaw.
Mais am na ay fait divers yoo xam ne ñu ngi ci place publique bi.
Man daal am na yoo xam ne bëgg naa wax la parce que ñooñu si ay nit lañ fa ma laaj la ko.
Partenaires yi jàll nañ ba pare. Naa la bàyyi nga doxal sa xalaas yi bopp. Ndax noo xam nga partenaires yi, li ma ci gën a neex mooy fan yépp dafa am ñu bëri ñuy woo waa Dragon, di leen laaj naan leen ndax garabu yoo bi rey cuuraay bant bi rey yoo.
Waaw.
Ak frotté Dragon bi, est-ce que pompe mbóot amul? Dafa manqué woon. Mais pompe bi, Jaañ, efficace na, efficace goo xamante ne ji maanaam fu mu jaar nga tàggoo ak ay mbóot. Pompe mbóotu Dragon moom, képp koo xam ne ay mbóot de la sonal, demal ci marché bi nga jënd ko. Di ngeen fa fekk également cuuraay bant bi rey ay yoo, fekk fa également frotté bi nga xamante ne ji mooy frotté bu efficace bi. Bu leen neexee, bu ngeen ci bëggee yeneen information yu gën a yaatu, mën ngeen leen a woo ci 77 276 93 14, 77 513 69 61. Ma remercier waa savon créole, ñoom ñi ci saabu bu baax bi. Di leen sant, di leen gërëm bu baax, di wax waa Sénégal ne savon bi am na carotte, am miel, am citron, muy saabu bu baax te am njëriñ. Malaysia di déodorant bi kenn dootul laajteeti ci réew mi, également di partenaire ci xalaas. Ñu leen di gërëm bu baax, di leen sant, di wax ne Malaysia dafa am bonbon Malaysia muy pour xale, am na Malaysia Fresh Care pour jigéen, am Malaysia UMO vétiver boobu mooy pour góor, déodorant la bu mucc ayib, baax loolu nag te am njëriñ. Ma jeexale ak Optique Vision Plus Sénégal, di wax waa Sénégal ne borom lunette yu baax yi te garanti ñëwaat na ngir gunge leen nag ci ouverture, ci rentrée scolaire bi ak promotion bu am solo, promotion boo xamante ne ji nee nañu ngay étudiant, ngay professeur, ngay instituteur, ngay parent d'élève, ngay élève, soxla ay lunettes, da ngay dem ci boutique Optique Vision Plus Sénégal bi nekk sa koñ, parce que ñi ngi ci région yëpp.
Man dem naa fa dem.
Da nga fa fekk réduction, Jaañ, bu toll ci 30 %, maanaam njëg bi dañ la ciy wàññi 30 %. Loolu la Optique Vision Plus Sénégal indi. Ababacar, ñu soobu ci express yi.
Aca, ana xalaasu xalaas yi comme ñu.
Yow kay laay déglu fu mu toll nii, man maa lay laaj ngay tontu.
Aca.
Doro Gueye.
Waaw.
Daa takki jabar.
Waaw.
Damay laaj.
Déedéet, kenn yëgalu ma nag.
Ah, man de maa ko gis tey, damaa yeewu parce que dañ ma ko wax démb ci guddi.
Bu ma yëgalul mënu maa xam ndax lii am na wala amul. Parce que ni ko ñëpp gisee laa ko gisee.
Sama TikTok ma seetaan ni gis Doro Gueye mu ne dafa takkaat Clara. Clara def benn baaraam.
Waaw.
Ma defaat ay pousse pour affaire bi nii. Ma gis ki nekk ci théâtre bi, Racky.
Waaw.
Di def ay jalgateem di ci salañ salañ. Moom itam mu def Racky Doro Gueye. Ma ne waaw, ma ne Racky xanaa daa takk ñaari jabar ci benn tàkkusaan wala daa takk kii 18 heures, takk kii 19 heures.
Benn
Doro Gueye nanu leeral situation yi.
Réew mi neex na de. Ah, dañuy bàyyi ak ki nga xam ne mooy Ndiaye.
Ah.
Peut-être mun na ko woo.
Dooro sama grand la, du ma wax ci mbiram.
Man tamit sama grand la moo tax.
Non, Dooro moom.
Man tamit sama grand la.
Du duñu wax ci mbiram.
Moo tax nag.
Dooro moom.
Mënu ma cee sori.
Bu lay nettali li ko ni mu def ba li ko xiirtal ci Serigne Saliou.
Ndeysaan.
Bañ ko yóbboo Jurbel muy jàng.
Ndeysaan.
Su ma juumul, bon, ay détails la daal, mais Dooro moom ma cee wax.
Nit ku baax la. Nit ku baax la, ku neex deret la, bëgg jàmm la.
Non, di wax Non, waxuñu ne ban dëkk bon la.
Waaye mais li la Abba wax kay waaye déet, Waaye may sa Njaay géwél.
Mbaaxam xoolal. Mbaaxam wër na réew mi. Loolu dëgg la, ku baax la, loolu yëpp dëgg la.
Xoolal si ginnaaw.
Waaye léegi li mu def nii ñaari femmes yi mu jël ci benn takusaan, Doro nag moom dawul co.
Maysa. Kuy aawo ak kuy ñaareel.
Waaw, loolu mooy laaj bi fi mu toll nii.
Waaw.
Kee mooy xippil, kii mooy xool.
Ak
Dootoo gumba de, mbay. Billaahi.
Leeral naa la ko, kee mooy xippil, kii mooy xool.
En tout cas daal, man ci cas bi tey dinaa ci taxaw tey, lu ma ci am lu leer rek, bu subaa ñu xalaas ko waxtaanee. Mais kaw journaliste beeg
Waaw. Oustaz Modou Fall ak Aïssatou Diop Fall, da ngay wax affaire yi mu leer, bu layam layam yi yow tam. Ah yow day la tappale ni le xoolal, les faits sont sacrés, le commentaire est libre. Loolu la ñu jàngal université. Si je vole, il faut dire Malal a volé.
Ndiaye, Ndiaye, lii moom mënoo ko bañ ci xalaas bi. Xalaas gi moom faaw muy am kaa moom xalaas kaa.
Oustaz Modou Fall Aïssatou Diop Fall.
Faaw ñuy xalaas kaa.
Aïssatou Diop Fall sama xarit, sama jigéen.
Waaw, faaw ñuy xalaas kaa.
Oustaz Modou Fall sunu collègue la, sunu xarit la. Ñoom ñaar seen diggante mi ngi mel na ba la Joor jaay ba nu tamee la Joor Diop ca fii tam ko.
Waaw, diggante bi fi ñu toll nii.
Bu kii Bu kii Iraagee, kii Israël, bu kii Iraawee, kii Hezbollah.
Mais yow tey bu doon dafa am fenn foo xam ne fa nga ciy far, yow fan ngay far?
Man?
Waaw.
Sama poos bii koppar, sama poos ma faj samay soxla.
Ndiaye, yaa ngi seet kaa yi ci réew mi, yaa ko, est-ce que yaa ngi gis kaa yi?
Xam nga loolu coowal paaleen la.
Yaa ngi suivre.
Yoonu njaayeen nekku ci.
Aïssatou Diop Fall, oustaz, wax nga dëgg. Fall Fall Waaye ñoom ñaar ñoo bokk seen faaleen bi.
Coowal paaleen. Ma ne la yoonu njaayeen nekku ci.
Li ñuy xeex ak di ko xool sax da ko jarut. Ne ku ne nekk ci li mu nekk, Sénégal jëm kanam, ndax kenn fayul sa morom si ñoom ñaar.
Mais yow yaa ni xaw ma le fait et xaw ma lan.
Waaw.
Mais le commentaire est libre.
Waaw, non, les faits sont sacrés.
Kii day def, kii
Le commentaire est libre, d'accord, mais li ñuy defante ñoom ñaar da koo jarut, da koo jarut, ndax Aïssatou Diop Fall am nay doom, am na ay mbokk. Oustaz Modou Fall am na ay doom, am na ay mbokk. Kenn bëggul yeew gis sa mbokk ñu koy wax lu ñaaw wala di ko tam dëm. Te ñoom ñaar ñëpp dañoo nekk ci milieu de la presse, dañuy nekk ay royukaay ci ay nit.
Nekk ay kilifa.
Aïssatou Diop Fall am na ñoo xam ne dañu ko naw parce que daf leen a neex. Oustaz Modou Fall kazalik. Donc ñoom ñaar xas nañu ba seen liggéey ak seen njàmbaar yóbbu leen si benn niveau. Donc waratuñu nangu wàcc nangu ay yëfi balla puy de di leen a wàccee ci ay débat de caniveau. Waratuñ ko nangu. Donc man dama leen di ñaan ñoom ñaar ku ci nekk nga teg wax ji ci suuf, parce que du am vainqueur. Fu ñu gisoo fi ka Ngaaka Blindé ak kii ak lu bëri ku gañe amul vainqueur.
Am na ma ak yow de.
Dañuy waxante bu mu saf. Après Sénégal xoolal suba nu yeew ñu ne Abba tam na Malal dem, ñu ni Malal xas na Mamadou Mohamed Ndiaye, ñu fàtte Modou Fall ak Aïssatou Diop Fall.
Mais lii mooy tax réew mi neex. Yow fi nga nekk ni man ànduma ak yow. Nañ teg lépp ci suuf pour léegi ñun après ñun lan lañuy commentaire.
Nanu bàyyi wax ji. Cas bi na war Cas bi na war a commentaire, xam nga ko te nanguloo ko commentaire.
Lan lay animé kon? Mooy ban?
Xippil xool.
Maîtriser wu ma sujet bi, maîtrise kenn woowu ma ci.
Loolu lañu war a commentaire.
Kenn woowu ma ci, wax ma ci.
Ah, Doro Gueye mii toj na réew mi.
Sama famille la foofu, kenn wax ci sa famille. Foofu sama famille la.
Waaw.
Da nga bari kaa de, Ababacar.
Waaw.
Coowal voile yi ci école yi dañ ci kaa ba école tëjaat.
École tëjaat wallaay.
Waaw, benn. Assemblée nationale bii ñu jëm. Assemblée bii weesu am na ay député de valeur. Am na ay nit de valeur. Mais assemblée bi gën a ñàkk fayda ci histoire du Sénégal ci li ma xam.
Dëgg la de.
Mooy bii weesu. Ça veut pas dire que nag dafa amul ay nit ñu baax. Non, ay nit, ay personnes de valeur rek ñoo fa nekkoon.
Amoon na fa.
Mais ci législature bi laa gisee caleçon député ci mbedd. Caleçon député ci mbedd.
Te député buy def ci kii Shaolin si député assemblée nationale.
Ci assemblée bi la. Député yu wéqante ci assemblée bi laa ko gisee.
Dajji kees gi daw ak moom Guy Marius.
Kala waa caleçon bi bu bleu la woon.
Ah.
Eggali, eggali.
Yaa ca yegg. Donc nañu moytu assemblée bii di ñëw. Ñu dundaat fa lu mel Voilà.
Même erreur yi.
Pastef neen ànduñoo kenn, seen sagalu guy la ñuy demal.
Am nañ fulla de, ànd na ak ñoom de.
Parti télécentre yi dinoon jommi de.
Ababacar.
Nañ dem.
Rasulaay.
Yi ma indi.
Ah.
Boo gisee dama koo gàttal parce que altine suñu yaram day tàng te def ci am yoo xamante ne ji Mooy yi Malal di laaj.
Tarkala saa suuf si ñàkk ñama ñumri nabi.
Mais fi ñuy njëkkee.
Waaw.
Mooy damaa xamul lii.
Waaw, dëgg naa ba suuf fu mu toll nii.
Damaa xamul ndax lii wërsëgu Yàlla la, wala ndax borom ñeme war na koo ñeme lekk, wala ndax daa dajeeg jinne. Jaañ ki benn taximan la boo xam ne dafa droité boori kër Léopold Sédar Senghor.
Stade.
Déedéet, kër Senghor.
Kër Senghor fii ci corniche bi.
Waaw.
Waaw.
Am benn femme bu ko upp. Ne ko.
Bu ko upp mooy arrêté.
Waaw.
Waaw.
Ne ko na ko yóbbu boori université.
Sorewul.
Déedéet, soriwul. Ñoo xaale 200.
Waaw, ku su 200 la.
Femme bi ubbi dugg, ñu dem ba ci yoon wi, bouchon am, embouteillage am. Femme bi ne ko gral, bàyyi ma wàcc dox. 200 lañ waxante woon. Mu yëkkati 2000 jox ko. Ne ko gardel weccet bi.
Doo ko baax na ba de.
Waa ji di ko sant ka gërëm. Femme bi jël loxoom dugal ci saagam. Ñuqi tibb lu bari jox waa ji téye.
Ah, ngi bëgg a nooy.
Waa ji nee na ma siggi xoolaat, mu dugalaat loxoom ci saag bi, ñuqi.
Waaye yow bi client
jox ma.
Joxaat waa ji.
Waaw.
Ñaari yoon la ñuqi.
Ba pare wan ko ginnaaw.
Des.
Waa ji ne ma compté muy 140 000.
Waaw, kooku tubaarkàlla fay nga jàngu xale yi jënd kaye.
Léegi nag problème daa am.
Ah.
Problème fan la amee?
Déglu.
Samedi daf ma am client yu bu ma yeb ay booru 11 heures midi yooyu. Maa ngi ko jëlee côté Kër Senghor. Wàcc mu jëm point, ma ñëw borom point cité ñu baare ko. Mu ne ma may ma wàcc, mu yëkkati 10 000 jox ma, ni ma jëlal weccet bi. Ma ne ko ah soxna si, ni nga ma bett suba teel gii de, yàlla na Yàlla bette noonu ci lu baax. Mu reetaan, bi mu reetaanee daal di ubbi saak bi. Waaw, tibb bi mu ubbee saak bi, jël loxoom dugal, tibb lu bari jox ma, ma téye. Ma foog ni ci la yem, mu dolliwaat. Man maa ngi continuer di ñaan, mais mënatu xawma lu may wax. Mu wàccaat ba ci biti, mu tibbaat dolliwaat ci. Bi ma wàccee, bi mu wàccee ba dem, ma xool xaalis bi, xaalis bi bari lool. Ma jaaxle, ma gëstu noonu pour bëgg koo gis, pour jël numéro am ak yooyu, mu rëcc ma. Ah, nit bu la defalee lu baax, boo ko mun ta fayit la nga am di nga ci jéem a yaa ma gën a xam. Waaw, léegi bi mu demee noonu pare, ma dem, ma demee nag sama xel demul lu dul rëcc na ma, yoruma numéro, ma ne xaaral mooy wax ko xalaas. Waaw, bu déggee lii moom dina xam. Geste bi ma defal dafa nice. En tout cas daal, course bu mu amati ci Ndakaaru, fu mu mën a nekk na ma woo, dinaa ko dox ba mat, du fay dara. Bu dee day génn ci àll bi, fu mu jëm ci Sénégal, ah, su safooram ñëwul wala wóoluwul safooram, na ma woo, ma yóbbu ko indi ko, du fay dara. Sama xol dafa sedd ba munuma wax sax wax, munuma sax wax. Waaw, may ñaaxaat suma mbokki taximaan yi. Dëgg la, ñu ngi góorgóorlu, mais nañ gën a góorgóorlu ci client yi, ndax ku ne ngay yab, ku ne ngay yab. Xaalis bi mi ngi, bi ma ko compté, mi ngi toll ci 140 000, 140 000, waaw.
Jaañ, ginnaaw yóbbante àq la.
Waaw.
Ki nga xam ne moo ko defal teraanga ji, bu mënee jokkoo ak ñun ci 77 150 17 17. Ñu jotale leen.
Ki yore 150 nu mu tudd nga ni?
Charnel.
Plaisir.
Charnel.
Charnel Touré.
Plaisir.
Plaisir charnel.
Te ak amul tur bi, amul plaisir de.
Plaisir.
Jaañe ko ci yokk. En tout cas am na ñoo xam ne ñu ngi baax ba tey.
Waaw.
Ñu ngi def lu baax ba tey.
Man nag man ñi daal di dajale njëkk.
Cheikh Amar, Cheikh Amar mës na laa nettali ba mu jëlee taxi.
Mu yow bi mu demee ci kër raxas oto bi nag.
Cheikh Amar mel ni.
Waaw, mës na laa nettali bi mu jëlee taxi.
Kooku de affaire am baax na.
Mës la ko nettali?
Déedéet.
Kooku affaire am baax na.
Bu ñu coupé micro yi ma nettali la ko.
Aywa, nan dem.
Kii moom, xam nga accident bi amoon ndàngal ma.
Waaw.
Mooy bus bi Mbëkkante woon ak camion suuf bi.
Waaw. tàkkoon. Te mu tàkk.
Te tàkk.
Waaw.
Dafa am lu ca xew parce que préfet bi, je pense préfet ou gouverneur daal, autorité ba fa nekk, administrative ba fa nekk, daf ne ñi ca faatu dañ leen denc Jurbel. Am ñu ne dañ leen a denc Njamafal, ba tax nit ñi jóge fu nekk di dem Njamafal di ñaanal seeni néew, alors que néew yi nekkuñu fa. Waa Njamafal nag jóg dem seeti Babacar Diouf, ne ko nañ leen leeralal lii, ñu xam ne ñi faatu ci accident bi amuñu bàmmeel Njamafal.
Bàmmeel yaa nga Jurbel.
Ma nga Jurbel.
Ndeysaan.
Déglul waa ji.
Dañu am ñu wax ne ñi fi faatu am na ci ñoo xam ne dañ leen fee suul, te yaakaar naa ñun ñi nga xam ne fi la ñu dëkk, ki jàllale message boobu moom fekkewut, xëy na xalaatam rek la waxee, wala mu wax loo xamante ne bii dafa bëgg bës tax mu di ko def, mu di ko wax. Mais doomu aadama lu muy wax war na cee sóoraale bàmmeelam, parce que ñii ci.
Dem anam gi ñu demee kenn bëggu ko. Demee nañ ci demin wu metti woo xamante ne bii kenn rafetlu ko. Li fi nekkan ci ay bagage nga xam ne parce que oto bi yaboon na keccax ak yeneen i bagage yoo xam ni dafa lakk. Képp koo xamante ne bi Yàlla dogal na jël na sa bakkan ci oto bii, ñu dajale ko man koo denc. Njaareem la préfet joxe ndigal pour ñu yóbbu leen fa, denc leen fa. Kon képp koo xam ne nii wax nga ne fii dañ fee denc benn doomu aadama, sa xalaat nga waxe te wax jooju rafetul. Wax ji nag siiw na te ñun ñi nga xam ne ñoo dëkk ci dëkk bi fekke lépp teguñu ko, gisuñu ko. Kon buñ ko waxee suñu ginnaaw, bu ñu amee fu ñu mën a jàllalee kàddu googu, danañ ko fa jàllale.
Ba tax dafa am ay nit ñuy jógee feneen.
Waaw, am na ñoo xamante ne bii chaque jour boo toogoon tuuti di nga gis ay doomu aadama yoo xam ne dañ fiy wàcc ñëw toog di ñaan. Parce que liñ leen gëmloo mooy dañ leen a wax ne leen ay doomu aadama lañ fi denc, te loolu rafetluwuñu ko. Ñu bëggoon daal ki wax loolu mu rectifié waat wax jooju. Su fekkee fa mu mën a demoon wax ko fa ba ñëpp dégg ko, mën na faa demaat mu waxaat wax jooju, mu rectifié ko parce que rafetut. Ñi ngi jéglu bu baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Li koy jur nag mooy di informé wu ci réseaux sociaux yi. Mooy indi problème yi rek. Parce que Babacar Diouf mi journaliste nekk Bambey, di joxe information ci accident boobu fi amoon, wax na ne préfet nee na nañu suul néew yi Jurbel.
Jurbel mu leer.
Donc keneen ku dégg néew ñu yóbbu Njama Fall wala feneen, déggoo ko ci média bu sérieux, déggoo ko ci journaliste bu professionnel. Cela dit, nañuy moytu di informé wu ci réseaux sociaux yi.
Réseaux sociaux yi di tubarkalla.
Danañ taal dëkk bi de.
Ah, taal nañ ko ba noppi.
Ah, baax na.
Waaw, xoolee coow yi am ci réew mi yëpp, coowal li nga wax léegi, lu mu tudd sax, kii li bi nga wax léegi sànq bi ñu door kaa bi ñu doore.
Kan si?
Clara ak kii.
Waaw.
Réseaux sociaux yi Ñoo ko toj.
Réseaux sociaux yi rek ngay dégg de. Kenn xamul kañ lañ takk. Kenn xamul.
Aïssatou Diop Fall ak Modou Fall, réseaux sociaux yi ko toj.
Mais ñoom ñoo dem ci réseaux sociaux yi.
Mais ak yeneen yu ko jiitu.
Ak yeneen ak yeneen ak yeneen Dégg nga fi ay natti xaalis boo connecté yëpp.
ak yeneen yu ko jiitu sax.
Am na loo xam ne moom wóoruma. Mais bu dee am na moom lu garaaw la. Dégg naa Yoof, xaw ma démb, xaw ma bërki démb.
Waaw, am na kay, am na kay.
Muy lan noonu?
Def.
Keroog ba Macky ma ne Macky Waaw, Jomaay ba mu demee Mbour ci naufrage ba, te amoon 89 personnes yu ñu gis ak 100 yu réer.
yu dee ba fees dell.
Waxoon na am na beneen gaal bu nu départ woon fa, am na un mois, ay mbokk yi xamuñu fu gaal gi ne. Ay yeneen i mool ñoo demoon di nappi fii Ndakaaru Yoof, dajeek néew, dajeek gaal gi, am fekk néewee ca biir.
La ilaha.
Dañoo ragal moo tax fotowuñu ko, nu jël seen position GPS envoyé ko marine bi, marine bi dem indi gaal gi, ñu récupéré néew yi. Fekk leen nu nekk ci état de décomposition bu xaw a sori. Ëpp na 150 personnes.
La ilaha illallah.
Donc immigration clandestine bi ngi wéy ba léegi di def ay mbir ci réew mi. Léegi nag man dama bëgg jóg ci loolu fi mu toll nii.
Yoo xoon da ngay doon député.
Non, pas député sax, xam nga nekk ay député sax daf ma indi yeneen jafe-jafe. Dama bëgg jóg fi mu toll nii. Maa ngi taxaw ak ay nit di waxtaan pour ñu wut benn association pour mën a dem ci bërëb yi waxtaan ak xale yi. Xëy na bokk ñun su ñu demee wax ak ñoom, ñun amuñu xaalis mais am nañu suñu kàddu, ñu dem waxtaan ak ñoom, xëy na bu ñu leen sensibiliser dinañu bay. Ñu dem toog ñoom waxtaan ak ñoom ci Yàlla tax, laal suñu basang, teg ataay entre jeunes, ñu xool suñu biiri bët, ñu waxtaan.
Mais looy teg ci seen loxo? Xanaa du ay wax kese.
Waaye gannaaw ñun mun naa am numéro téléphone ministre de la jeunesse. Man su ma demee seeti ndaw yi nekk Mbour bala Kafountine, ñu ne ma ñun dañoo bëgg projet defar poulailler nangam sangam, mën naa gàddu projet bi dem ca ministre ba ni ko ndaw yii, kii mooy seen représentant, danoo bëgg def lii ak lii ak lii. Yow yaa ngi ci gouvernement bi, dimbali leen, ma génn ci seen diggante, man ma def leen mise en relation, ma génn ci diggante bi.
Te wallaay nag gis nga Jaañ, li nga wax nii, gis nga li nga wax nii, tant que yaa ngi koy dem dinañ ko defal.
Mu tane. Waaw.
Maanaam ku ci doon waaj a dem ci weer wi sax di nga ko attardé ba mu def ko 3 mois. Ci diggante 3 mois yi lu ne xaj na ci. Di nga ko puus, di ko puusaat ba mujj mu am lu mu fi bëgg wala am lu mu fi def, mu mujj fee toog.
Buñ leen dajalee ñu nekk 30 jeunes.
Dem vers ñoom, waxtaan ak ñoom.
ñu leen Mbuur ngeen dëkk, dañ leen wutal pàkk fii ngeen def ci poulailler di fa yare ginaar. État bi ne ñëw leen ma financé leen, jox leen 400 000 wala 500 000, ngeen jëndi cuuj, jëndi poulet de chair, ngeen bokk liggéey. Su ngeen yare ba mu màgg ngeen jaay, génnee ci bénéfice bi tuuti, faj seen soxla, jëndaat ginaar dugal. Ba nga defee at, ku ne ci yéen léegi mu nekk patron, bu kii di jaay ginaar, kii di jaay nen. Ngeen tas ci dëkk bi, am seen i client, seen i mbokk di jënd ci yéen, léegi mu dox.
Xam nga lu tax nga génnee xalaat bu rafet bi?
Waaw.
Mooy yëf yi da laa yitteel.
Loolu sax.
Par contre ñi ko war a lijjanti daf leen a yitteelul.
Doy na war trop.
Xam nga buñ demee ba immigration nekk fii.
Waaw.
Ñuy dégg kilifa ak réew mi amu ci benn solution bu dul dee leen boolelante yoole, c'est regrettable quand même.
Waaw, mais réew mi ñëpp ñoo ko moom.
Ah mais xam
Il faut ñuy waxtaan.
Waaw, mais ku ci nekk bu indee sa xalaat.
Waaw, ku ne indi sa xalaat.
Dina
Mais non, yoole Non, yoole moom du xalaat.
ñu def affaire. Yoole du wóorul.
Yoole moom du xalaat.
Mais tamit ñu teg gaal di waaj a dem.
Waaw.
Nga dem boo leen Policiers yi ñu bañ leen bàyyi ñu dem.
Da ngay sauver ay bakkan.
Gisoo paa bi bëggoon a boole booy bàyyi gars yi yóbbaale ko.
Dañ koy waaw, booy nag boo leen bëggee boole, bu ñu xamee ne da leen bëgg a boole, dañ lay yéegal de.
Mais nañ teg numéro vert rek. Numéro vert am na sax, gendarmerie am na numéro vert, police am na numéro vert, sapeur am na numéro vert. Armée nationale bi am nañu, marine bi, te marine baa ngi patrouiller tout le temps ci ndox mi.
Mais est-ce que xam nga genn gaal goo yëg?
Waaw.
Ça soit mu egg, mu bañ a egg, mu chaviré, mu daanu, benn boo ci yëg, gars yi jàpp nañu juróom.
Waaw.
Benn boo ci yëg.
Gars yi jàpp nañu juróom.
Fekk na gars yi jàpp nañu juróom. Ça veut dire que ñi ngi ciy def liggéey bu am solo.
Ñu ngi góorgóorlu lu ñu mën.
Nañ ci gën a góorgóorlu jaaj.
Aca ñu dem.
Kii xalaas la boo xamante ne ji ci pexey Ndoye Bane ci laa ci jote.
Tabarkalla sama waa ji, monsieur le maire.
Maire de Pire.
Rasulaay.
Chérim Maribane.
Wallaay wallaay.
Takkul ñaareel.
Déedéet.
Ki takk ñaareel xam nga ko, da nga ko ragal a wax. Ay yow may ma jàmm ak takk ñaareel fu mu toll nii.
Jaañ déglu.
Aca.
Damaa feebaroon ay 4 heures du matin, ñu yóbbu ma hôpital régional. Léegi bi ñu ma yóbbu hôpital régional bi, docteur bi bindal ma ordonnance, ñu jënd ko. Léegi bi ñu ko jëndee pare, ñu perfusé ma. Léegi bi ñu ma perfusé ba pare, ki nga xamante ne kii moo yëkkati nit ñi ci pousse-pousse bi di leen teg ci kaw lal bi. Bi ñu perfusé ba pare, kooku moo dugg ci biir.
Brancardier bi quoi.
Voilà, moo dugg ci biir. Léegi bi mu duggee ci biir, nekk ci sama jumbux bi di fo. Ma ne ko: "Yow lii lan la? Sama jumbux métti." Mu ne: "Ah, sa biir métti." Bu daal di bàyyiwaat ba mu yàgg, mu jëlaat loxoom. Xam nga jigéen bu woddoo ba pare day def kii. Mu jël loxoom roof fii di def nii. Bu mu jógee, mu jàpp sama kii bi fii, taat yi fii, di làmb di làmb. Mu pare, mu jël loxoom dugal ci sama biir mbubb. Bu mu dugalee ci sama biir bi di kii, ma ne ko: "Yow bàyyi ni ngay def." Mu ne ma fekk ma bank sama loxo nii. Ni ma ko bankee nii, mu ne ma: "Soo ko bankee nii, loxo bi raakol bi du dem. Il faut nga tàllal loxo bi." Ma tàllal sama loxo, mu jël loxoom teg ko ci kaw pooj bi. Bu mu tegee ci kaw pooj bi nag, léegi nii génn waa yàlla yi nii, jël sama loxo bi fii nii nii, daal di koy teg ci waa yàlla yi nii, daal di kepp nii, daal di tëdd nii. Ma sant na man mi am naa lu ma téye.
Tëdd sa kaw.
Loxo bi comme ni ma tegee nii loxo bi nii, mu génne waa yàlla yi ne def ko nii ba pare, man ni ko sëgg nii di def di laal préfiche kii bi nii. Waaw, ma après nag ci laa ko ne: "Yow looy def nii?" Daal di fel mbubb bi nii rek, gis nekk ci biti. Man ko: "Yow nii la ñuy fajee?" Mu ne ma: "Non, affaire bay génneel boppam." Léegi nag ma daal di jóg def ndànk di soox ba dem ci ki ma àndal, ma wax ko ko ki ma àndal nag ñëw.
Mbaa dara génnul tuuru sa kaw?
Moom ci yéreem la tuuru moom, ndax daf koo génne nii. Man ni ma toogee nii, moom dafa ñëw uufu ci man. Léegi ni ci moom, ci yéreem yi mu sol nii, moom ci la taq moom, ndax daf koo génne toog. Xam nga boo ko génnee toog, affaire bi day taxaw. Moom ci dënn bi fii la yéreem yi yëpp taq nii, sama loxo yi taq. Man ne lii nag dinaa ko wax ba ñëpp dégg ko, pour moom bu fekkente ni ma nga fa kon yàgg na koy def, wa ilaa xale dina fa ñëw mu di ko ko def. Seen poste saas na boobu, ki nga xamante ni mooy chef bi, moom laa àndal ba ñëw. Mu ne ma: "Xam nga kan la?" Ma ne ko: Non, ku góor ki ci boppam moom laa àndal.
Ku jigéen ki?
Léegi nag dem naa démb ba gis ko, mu ne ma: "Kan la?" Ma ne ko: "Kii la." Ñu woo docteur bi ne ko: "Kii yow yaa ko doon faj?" Mu ne: "Waa, kii man maa ko doon faj." Mu ne ma ne ko nag si ki nga ma booleel mu teg ñu ci kaw lal bi. Mu ne ma ne ko moo doon làmb samay taat di làmb sama jumbux, naan maa biir ñett la, dënn bi ba fii dënn la, biir ba fii biir la, lii ci biir fii naq la. Waaw, moo tax ma ne ko dinaa ko wax pour en cas ñu bàyyi ci xel. Léegi nag kooku nee na ma: "Yow damaa naroon dama ko naroon may riir." Mu ne ma: "Bu ko may riir, ndax fi mu toll nii damaa bëgg nu ñu waxtaanee ba génn ko ci hôpital bi, pour mu génn ci hôpital bi, ndax lii boo demee yàgg na ko."
Chef de service boo xam na waa ji?
Xam na ko, xam na ko. Man ki ma faj daal.
Ci bindu nu mu mel?
Dafa xaw a gàtt nii te ñuul te am ay moustache, mais du mag, jeune la rek, dafa xaw a gàtt nii tuuti. Moom moo monté woon jeudi ba di vendredi.
Wax na lu am solo nag.
Wallaay.
Nee na moom magum jëmm la te elle était peut-être consciente. Mais xëy na am na xale yu fa mës a
jaar.
Xamoo fu lu mu def ak ñoom.
Day def perfusion.
Bu fekkoonte ne muy malade boo xamante ne ji feebar bi egg na ko foo xam ne du yëg dara.
Day dugal perfusion.
La yàlla xam.
Day dugal perfusion bi.
Tubarkal.
Bu doon benn xale la boo xam ne day dugal perfusion bi, wala benn malade bu inconscient, day dugal perfusion bi.
Astafurlah.
C'est vrai, man Ndiaye, xam nga yem naa ci accident fii ci VDN bi.
Astafurlah.
Yem naa ci accident ci VDN bi ker benn guddi. Ah, boobu bu fekkoon ni saay-saay la, kon lambaay dina ñaaw. Ndax xale bi accidenté ye la mu sol ak la mu takk ca ci jumbax ba nii, bëtt ko nii, bëtt ca si yooyu ñu ciy def xonk cur ba pare def ci bu sagar suñu kooku ca biir.
Yaa ngi dégg.
Dégg nga, ba nu waxee ne nanu ci tuba ji, ba nu téyee tuba ji, dama ne nanu wut simis nu muur ko. Ndax kii mën a su ko bàyyi nii ak mbedd mi wóorul.
Kii xam nga ni- Kii xam nga Bu doon neen la mu def premier soin.
Wallaay, donc noonu bërëb itam di faj yi, nañu seet nit ñi faj, ñu xool seen casier, xool ndax ay nit lañu.
feebar ba pare bëgg di faj nit ñi.
Looloo gën a Looloo gën a garaaw. Gis nga brancardier bii.
Waaw.
Mooy nekk ci hôpital ba yàgg fa, yàgg fa, yàgg ba xëy doon médecin.
Waaw, ana brancardier, xool perfusion.
Xam nga ni kii du kii considéré wul boppam comme brancardier, kii Ecofam la considéré boppam moom.
Kii kay Ecofam la considéré boppam. Les pêcheurs, viens, viens parler ba suba.
Gamme universelle.